Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki auditeurs yi ak bokki auditrices yi nekk ci àddina wërngal këpp, noo ngi leen di nuyu foofu waay man di nekk rek, di amaan mbégte di ñëwaat ci altine ji di ànd ak yéen ci seen émission immigré, muy le Sénégalais diaspora, ci numéro 138e partie. Fas yéene cee ñëw nag ci lu yaatu ci actualité jamono, di ko partagé wu nag ak àddina wërngal këpp. Waaye xam naa nag laata may dugg ci sujet bi, xam naa incha Allah damay nuyu rek ni ma ko baaxoo di def le Sénégalais diaspora ci àddina bi, ndax ñëpp a ñuy marché déglu te fenn fu nekk ñi nga fay jot ay soutien. Di ko tàmbalee rek ci Italie gi nga xam ne ci laa nekk, ci région Piémonte bi, ci dëkk bii di Chivasso, di fi àddoo, di nuyu waa région bi yëpp, di nuyu it waa Lombardia ak waa Liguria ak waa Veneto ak waa Trentino Alto Adige, di nuyu it ñi nga xam ne ñoo nekk waa Emilia Romagna, waaye di nuyu waa Marche ak waa Abruzzo ak waa Lazio ak waa Campania ak waa Catania ak waa Sardegna. Ñu ngi nuyu mboolem région yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir Italie ak waa région Puglia, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu tamit waa France, waa Espagne, waa Portugal, waa Hollande, Angleterre ak Allemagne ak Belgique ak Suisse ak Norvège ak waa Danemark ak communauté européenne bépp. Di nuyu tamit États-Unis d'Amérique, tàmbalee ko ci état bu New York ak waa Brooklyn, New York, di nuyu góor ak jigéen ña fa nekk ñëpp. Waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci waa Los Angeles ak waa Californie ak waa Arizona ak waa Texas, Dallas. Ñi ngi nuyu it ñi nga xam ne ñoo nekk waa Cincinnati ak mboolem 52 états ak waa Washington DC ak waa Washington State, mboolem ñi nekk ci commune États-Unis d'Amérique rek ñi ngi nuyu fu fépp Sénégal mën a nekk te sunu kàddu di àgg ci yow. Di nuyu it Amérique du Sud, di nuyu waa Brésil ak waa Argentina ak waa Colombia ak waa Chili, foofu Sénégal mën a nekk ñu ngi lay nuyu. Di nuyu it ñi nga xam ne ñoo nekk ci Moyen-Orient bi, di nuyu waa Israël ak waa Palestine, Sénégalais yi nekk foofu ñu ngi leen di nuyu. Waaye ñu ngi nuyu it la monde arabe, Arabie Saoudite, di nuyu waa Bahreïn ak ñi nga xam ne ñooy monde arabe, waa Libye, waa Liban, waa Algérie, waa Tunisie ak waa Maroc ak waa Mauritanie. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu pays asiatique yi it, tàmbalee ko ci Japon, di nuyu waa Japon, di nuyu waa Chine, Corée du Nord, Corée du Sud, di nuyu waa Union soviétique. Ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp, nuyu it waa Canada. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw foofu ci première partie ci nuyoo bi. Incha Allah bu ñëwee ba ci jeexitalu émission bi, incha Allah ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy finalisation bi, muy waa Afrique de la OF, tàmbalee ko ca sunu réew mi di Sénégal ak pays voisins yi nga xam ne ñoom ñoo wër Sénégal. Mbokk yi, tey seen numéro 138e partie mi ngi ñëw tey ci lu am solo nag. Xam naa dana yaatu nag, dana yaatu, waaye noonu la mën a demee ndax sujet bi moo toll noonu te jaxase na lu bare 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 ci sunu dund ci réewum addina bi, réew yi ci addina bi yëpp, muy foofu ñu tudd Sénégal yi nekk fa. Sujet bi tey nag day dellusiwaat, ñu dellusiwaat ko comme d'habitude, comme yi nga xam ne jot naa passé, bari na luñ ci laaloon ba yaakaar naa bu ma juumul sax ñetti altine yëpp ci sujet boobu lañ nekk. Waaye tey nag dafa gën a doy waar ndax dañuy dox di gis loo xam ne daf ñuy dolli expérience ci li nga xam ne moom lañ leen di jottali, muy ay mbir yu doy waar yoo xam ne Sénégal yi dugg nañ ci guuta goo xam ne yaakaar naa ne bu fekkente ne Yàlla dimbali wuñu lool lool, joxaat ñu sunum xel, ñu dëkk ñu nekk ay nit, xam naa ne mujj ga du baax. Te la nga xamee ne ni it mooy seenu njaboot gi nga xam ne ëllëg ñoo waroon a nekk seen avenir, jël seen soutien, mën a taxawu noonu leen a taxawu, mel na la loolee amatul ndax ñooñu ñëpp jël nañ leen dugal ci biir kàmb gi. Léegi nag muy yàqu-yàqu boo xam ne diine ji du ci gis boppam, Afrique du ci gis boppam, non seulement mais yow ci sa wàllu boppit la nga ci doon daba doo ko am. Loolu nag dafa mel ne guerre ak Yàlla lay laa ko teg, guerre ak Yàlla.
Guerre ak Yàlla nag mooy Yàlla digal la nga lànk, Yàlla tere la te lam la tere waxtu wu ñu xoolee gis ta ci, Yàlla jox lam xel te jëfandikoo woo ko. Ñett yi képp la: Yàlla digal la nga lànk, Yàlla tere la lam lay tere nga di ko ci gis, ba pare mu jox lam xel te jëfandikoo sam xel. Ndimbal mënta weesu loolu. Ñaan yeeg xarfa fuufa yeeg pexe yeeg xalaat yeeg lépp dara mënu cee génnee guuta ci guuta gi, mënu cee génne nit lu dul nga jëfandikoo xel mi la Yàlla jox. Majeur immigré yi, majeure partie immigré yépp ànduñu ak seenum xel. Ñi ci ëpp ay dof lañ. Koo ci jàppe ne nit la ngir tolluwaayu jamono, xamal ne boo gisee na muy doxee da nga xam ne kii ci ñi gën a dof ci la bokk. Boo ko waxee nag fu ne nag nit di la fa attaqué. Soo waxee au lieu que nit ki jariñoo ci li ngay wax, xalaat ci xool lam ca laal, la ko ca laal ak la ko ca laalul, du au lieu que ñu nekk ci sujet boobu duñ ko def, dañ lay daal di traité rek ne kii dafay xastaate, kii day wax nit ki lu ko naqari te fekk na demewul noonu. Waaye nite ci boppam moo ci amul. Dof nag du ceegi ne dof bi xotti sagaram ne ci mbedd yi di fanaan ci biteeg tëdd ci mbalit yeeg ñàkk sangoog yooyu, kooku mooy ki doppooral, ki rakkaajo. Waaye dëgg dëgg dof mooy ki Yàlla joxam xel te jëfandikoo ko. Kooku mooy dëgg dëgg dof. Ki dëgg dëgg dof mooy loolu. Nit ki bu la Yàlla joxem xel, njàng mi la war a yee jàngoo ko ci ñaari wet yépp. Jàngoo Alxuraan, jàngoo xam-xam, xamoo ci Yàlla dara, kooku doo ko mën a jàmm. Jàngoo it ci njàng mii nga xam ne ci la ñuy mën a nekk ci àddina, lijjanti ci li nga xam ne moom la ñuy def muy wàllu xam-xam, loolu it jàngoo ci dara. Kon ban façon nit ngay doon? Ban façon nit ngay doon? Li nga tanee mala de mooy ñaari tànk yi nga yor, mën a yor saw làmmiñ di wax. Waaye bu dee ci wàllu nu nit di mën a réaliser ci jëmmi boppam, ci xel mi ko Yàlla jox, moom yaag mala moom kiif kiif amu leen ci benn wute. Mbokk yi, dugg leen ci Europe tey, surtout dëkk bi réew mii ma nekk man, nga xam ne moom bu ma ci waxee mën naa yóbbaale réew yépp, nga xam ne fu waaye mën a toll di ma dégg te mosoo maa gis te nekk ci réew mu wuute mii, donte sax tollu bokkuñu jant, da nga dund lii may wax, nga xam ne da nga ni kii xanaa dafa ñëw dugg ci sama biir néeg, taal sama làmp, jàkkaarloog man di gis li may def mu di ko wax. Noonu dong la mën a demee, ndax jafe-jafe moom foo ko tudd, kenn ku nekk fa nga nekk jafe-jafe ba ngay dund fa nga nekk benn lay doon ci li ñuy wax. Kon nag lii ñuy bëgg a wax noonu dong la demee. Mais xool leen tey jii tukki bi, dama leen wax ne ñaa kañ la dooroon. Ma nga dooroon ca amum passeport rek, nga xam ne da ngay ñëw dugg, boo duggee ñu bàyyi la nga jàll, nga toog fi ba mayam kayit fekk la fi. Ñu dem ba mu yàgg ñuy commencé di demander visa. Visa yooyu bañ ko dalee demandé ak léegi teggiwuñ ci seen tànk, day gën a tar waaye gën a wàññi ko. Naxaate yeeg yépp jaar na fi ba jàll, xaalis du dul jeex tuuru na ci. Nit nekk na fii ci biir réew mi kar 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 ay at, jànkonteeg jafe-jafe yu tar ci dooleem, moo xam kii liggéey, moo xam kii jaay, moo xam kii def leneen. Waaye alal jëm téye ci loxoom, ñàkkum xel ak ñàkkum xam-xam tax na mënu koo jariñoo. Ñàkkum xel ak ñàkk xalaat tax na mënu koo jariñoo. Daal di ci commencé taxawalaat ay projet yi, jël sa njaboot fay ci ñoom ay milliards, ay millions, andi leen ci réew mi, nekkewaat fekk ñoom ay millions yu dul jeex. Te finalement la ñuy mujj def rek jàmmarloo, yor kenn ku nekk yor ngànnaay jàmmarloo sa morom. Li may wax yéen xam ngeen ko de. Te njaboot gi ñi leen fi indee lépp mooy bëgg lu leen noppal. Waaye bu ngeen amoon xalaat di xalaat, da ngeen xam ne sunu parents yi ñu bàyyi ci Sénégal tey jii ñu aw leen ci coono ba nga xam ne moom lañ ñu jiwoon tey, mosuñoo teg seen tànk fii. Kon nag bari ay pexe, xam li ngay def da koo gën. Kon yow mi bàyyi say, yow mi yor njaboot, te ñi am njaboot ñi ëpp ci tukki bi lañ ko amee, sa doom yow tëjagul ci xottum nen, nga commencé di ko tracal addina, te yow mi ne ci biir addina xamoo ci addina dara. Ndax ko gis sa doxeen xam ne lii ngay dox moom, société bi bu doxee nii, système bi moom na la wóor ne doo ci dund dund gi nga war a dund, du dund gu baax. Am say doom ñaar ba ñett ba ñeent toll ci jàng Alxuraan, nga dalal leen ñu dugg jàng tuuti, tubaab bi campagne la ne la andil sa doom Indil sa jabar, kër a ngi nii, possibilité ngi nii, facilité yi yëpp jox nañ la ko, liggéey a ngi nii. Loola période bi boo doon am xel da ngay xam ne doole ja nga yor la, waaye boo amoon benn gàllankoor toll ne tër fatal xëy ni tubaab bi moom day rocc ko moom, ndax tubaab moom intérêt lay doxee ci nit ku ñuul, te dañ noo jàppee daf jàpp ñuy mala, te noonu loolu xamuñu ci dara. Nga gaaw profité la nga liggéeyoon lépp, nga toll ci wutum kër ak dégg nga ñibbim Sénégal ak jëndi oto tabaxi kër ak woote jomba ñaaw ak ñu di la nax ak yooyu yëpp, su génnee ci li nga xam ne moom nga fi def ci temps boobu, nga war a nag wut sa këru bopp boo xamee ne nii da nga ciy préparé indi sa jabar, indi ci say doom, la nga tabaxoon ci Sénégal lépp tojaat nga ko, indi investiraat ko ci réew mi. Te système boobu la tubaab yi jël. Loo fi mën a jëlee ci alal yóbbu ko fa, li tubaab yi jëlee ci ñun indiyaat ci biir réew mi moo ëpp fuuf, te dañ lay utiliser ba nga jeex takk, ba sa doole jeex takk, ñu jël la nga delluwaat ci sam réew yow cundung ak sa wéradi ak say bët yu bas, say tànk yu nagam, say ndigg lu metti, say jëlis, say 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 du jeex bu mukk. Te lii may wax koo xool da nga ko gis. Léegi nag njaboot googu nga dem jëlee ca daara ja, Yàlla ngay déclarer guerre, nga indi ko fii dugal ko ci école bi, ndax obligatoire lay doon. Ñu jàngal ko làkk gi ba buñ na ko kaay mu ñëw, buñ na ko demal mu dem, waaye duñ ko jàngal xam-xam, ndax yow it da ngaa ñëw suur cin li rek daal di yàq, ndax leen lu ci nekk ne dafay am temps. Soo ko jàngalee mu nekk fi 3 weer, 4 weer, at, 2 at, 3 at, la nga fay ca këyit ya, la nga fay ca la nga xamante ne si mooy ña ko doon lijjanti ba indi ko fii, lu ko ëpp da nga ko defaat ci moom laata muy mën a dem ak boppam, ndax yaa koy dundal, mënta joxe dépense, yaa koy jëndal la nga xamante ne si mooy téléphone ya muy utiliser, ndax mënu koo jëndal boppam, yaa koy fayal lu yaas, donte da ngaa dëkk ki nit wala boo dëkk ku du nit ci la gën a méttee, ndax da ngay dem wut sa yëfi bopp. Diggante soosu li ngay dépassé ci moom ci xaalis kenn xamul ni mu toll. Loola it lay jàpp defe ne lii maanaam da koo mérito, di ko toogee ci kanami ay moromam ya nga xam ne ñi ngi war a ñëw te ñëwuñu, muy waxtu jot muy jokk ak ñoom, ndax possibilité jokkoo fi ne dafa yomb, fu waaye mën a toll yaa ngi jokk, te gone yi duñ bàyyi dara mu sedd. Ñu ubbil leen ay application yoo xam ne si lépp bépp message bu ñu bëgg a jàllale mën nañ ko ci, ndax tubaab yi ñoo ko bëggee noonu, xeexu média la. Su ko defee ñu nekk ci TikTok bi di sol yëre yoo xam ne si yëre yu seer la, di yor téléphone bu seer, dégg nga, di lekk lu neex, te lu ñuy def manifester ko ña ca réew ma it tam waroon bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw, amuñu parents yu leen andi. La ñuy def rek mooy seen yitte yëpp fexe ba ñëw ci réew mi. Ñooñu nag moo tax ñuy mbëkk gaal yi, moo tax waxtu jot ku ñu amal fii contact duñ la may jàmm, nu may def ba ñëw ci réew mi. Dégg naa ñu ngi fi may ay fuls, dégg naa ñu ngi fi may ay kayit, dégg naa dégg naa dégg naa dégg naa. Ku fa yoroon dara doon jéem sax di am man dara, na ngay jéem a bàyyi loola mu yàqu, nga daal di ñëw. Boo amee ay waajur rek nga takk taxawal ko, diw ñëw na, diw ñëw na, damaa bëgg a ñëw. Say waajur yu jigéen muy sa yaay moom tamit di dox ci loolu ci campagne boobu. Yow kon ban conscience nga mën a toog tranquille ci réew mi? Doo ko mën a am. Gone yooyu nag boo leen jëlee nag ba nga xam ne Yàlla dogal na ñu dem ba bàyyi seenum jàng, benn ñu dagg seenum jàng, wala nga dagg seenum jàng, wala ñu jeexalum jàng, nan la ñuy def? Ak yéefus gu mett mooy dugg ci ñoom. Su ko defee nag temps boobu nga def ci ñoom ba tubaab yi def ci ñoom làng woowu, bu ñu waxee ñu dégg, ñu daal leen di favoriser, bu ñu déposé liggéey dañ koy am, ndax gone lañ gën a yittewoo. Yow mag mi nag nga commencé di retard sa dund lu bare bare, wéradee nga lay dab, te lee nga lay dab, jafe-jafe nga lay dab. Doom yooyu nag moom ci seen wàllu bopp dañoo am seen yeneen doom yuñ bokkal baay, moo xam nga indi seen yaay fii mu indaale doomam boole ko di fi wasin, nga indi ñee nga xam ne seen yaay nga ca Sénégal, seen yaay yi ca Sénégal tàmbali di participer ñoom tamit ci li nga xamante ne si mooy seen nekkeen fii, tàmbali ko di ko dàqante ak ñoom. Xoolul jur gi nga leen jur, xoolul indi gi nga leen indi, xoolul li nga nekkee ak ñoom fii ci jafe-jafe, xooluñu sa benn lenn ci yow, xooluñu ko ci yow. Su ko defee gone it loolu la ñu tàmbalee teg ci yow bët. Soo waxatee ñu tontu la, ndax yaa ko indi ci tubaab bi, tubaab ji def ci installé ci ñoom seeni jikko, te tubaab ak seeni doom moom wax ñu tontu du dara ci ñoom, saaga ñu fayu du dara ci ñoom, te ñemi woo leen a laal, ñemi woo def ci ñoom dara. Loola it tubaab yi def nañ ko ñoom, ndax bu ñu jàngee ba ñëw ñu ngi ci seeni morom, ñuy dugal ci ñoom yeneen xel yu bees. Suñu bëggee génn génn. Gone yi nga xam ne ni yu xew léegi dañuy dajaloo yenn saa yi dem ci benn dëkk, wala dem ci ab gaar, wala dem ci ab supermarché, ay njaaxum képp lañ fay def. Loolee lépp Mbedd mi jël ko dugalaat ko ci moom ci biir réew mi nga xam ne doo tudd doo laal. Dégg nga, ñu ñëw ci kër gi di wattaaral ci lal bi di nelaw. Boo yeewoo di liggéey, yaa ngi leen bàyyi ci lal ba, du nu julli, du nu def dara. Seeni téléphone foo leen gis, seeni casque nga ca nopp ba, moo xam ay Bluetooth la, moo xam casque en fil la, yor téléphone yu cher, di soli kap, di xaajale seeni tubay, di lakkante ci lakku réew mi. Seeni morom yi ñëw di sone ci kër gi kar kar kar. Boo dikkee ci biir, loo dépassoo ci biir kër gi bokk ko say nawle, ñu ne ko fuuf delluwaat. Googu ñàkk jom, gone yi nga xamante ni dal na leen ëpp na 70%. Ñenn ñi dañoo mujj sax seen papa di leen jéem a orienté ci biñ yàqoo ba noppi, ñu xëy di saagante seen papa ak a dërante ak ñoom ak a dóorante ak ñoom, ba finalement ñooñu dañoo mujj génn kër ga, bàyyee ko seen baay, seen baay ne siiwa mucc ak lañ daj ci ñoom ci ay millions, daj ko ci ñoom ci ay fara ci biñ dikkee ci réew mi. Loolu lépp faras daal di xëddeem. Loolu nit ko amoom xel du ko def. Ak dugg ci biir mercato tubaab yi di sàcc, di sàcc téléphone, di sàcc casque, di sàcc lépp. Caméra surveillance yi jàpp leen, ñu daal leen di jël, jàpp leen, takk der yi ñëw identifier leen, topp seen adresse, convoqué seeni parents tribunal, andi leen, ñu def ko defati ko. Bu yàggee lépp ci yow mi ko fi indi woon, non seulement nga ñàkk ci alal ji ak li nga ci fare ak ñàkk gi nga ñàkk ci ñoom, amati ci ab baat nga xam ne doo leen wax ñu def. Seen yaay nekk ci Sénégal, loo wax ñu ne dañ koo bañ, dandal sa baay, sorel sa baay, loo am da koy lekk, te sa tante jëm yor foofu, loo yor mu lekk ko, tàndal sa baay. Gone ji bari seen yaay ñoo la tàqale nag seen baay fii. Kon ana noflaay biñ ciy dabu, fan la jëm? Su ko defee nag, noonee ñu leen di jàppee, di leen identifier, di la convoquer tribunal, loola da ngay mujj yow da ngay découragé ci ñoom. Loola di da leen di may fit, ndax bu leen ci dara fekkul, bu ñu génnee ci mbedd mi danañ def ci ñoom loo xam ne si bis bu ñu fanaan ci kër gi da nga xam ne lii ci mbedd mi lañ ko ci def. Jooje doom bu ëllëgee lan la lay jariñ? Tàmbali di wut ay coro fii, kii am corow naar, kii am corow tubaab, ñuy lëngoo di xaajale seeni tubay comme d'habitude, di xëcc seeni kap, boo waxee ñu tontu, di dajaloo ci kër di werante, bu football amee ñu àndandoo yuuxoo. Kooku lan ngay séntu ci moom ëllëg? Ndax yàq nga culture am, yàq nga éducation am. Loolu moom na la wóor ne moom leneen ngay xalaat, waaye loolu moom doo ci bokk. Jooju doom lan la lay jëriñ? Loolu koy bañ a am doom a ko gën. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla mayu leen takk ndeer dañoo war a sant Yàlla, ndax société bi jamono ji, système bi ni muy doxee, xam nañ ne ñoom bokkuñu ci. Am na ci ñuy doxe foofu yenn seen doom delloowaat ko. Ana la nga ca fare woon? Ana la nga ca dajoon? Ana la nga ca bëggoon? Weer nga sa bopp na gejj ci aw naaj. Nga gis ne li mu dal fii ci ay nit kenn xamul ni mu toll. Fi mu ne nii gis nga sénégalais boo waxal, ñi ëpp ci sénégalais ngay wax ak ñoom par téléphone wala ngay toog ak ñoom ci milieu di waxtaan, foo jëlee système kii bi nu mu tuddati, sujet bi yëkkati ko, kenn ko nekk ne la maa la ci mën a jox firnde yu leer. Man de ki ma fi indi woon nee na ma nangam, duutu ma nuyu, duut bu ma waxee du daf may tontu, mujj na génn kër ga, lu ma teg ci kër gi mu jël ko, kalaame nañ maa moom, damaa mujj sax man génn kër ga dem bàyyi ko fa. Gis naa fi ñu indi ay doom sonn ci wut kër ak wut kër ni mu mettee ak bala nga cee jot li nga ciy fay ci caution ak la ngay def ca kër ga laata ñu ñëw ba kër gi ñu mën a fee dugg. Dañoo mujj ñoom bi ñu indee jaboot gi ñu nekk ca loola, ñu di leen seetaan te mënaluñ leen dara, dañoo mujj ñoom génn kër ga, woo borom kër ga, delloo ko ay kayitam, ne ko man génn naa ci. Waaye loolu taxul nga mucc. Ñaata gone ngay gis fii ñuy ñu commencé génn të seeni baay, di naan sàngara, di tux? Ñaata ñi ca Sénégal xamuñu ci dara, bu ñu waxee ñu naan baayam da ko bañ ak dañ koo liggéey. Man yëfi dof yoo xam ne si lu ñu wax ñu naan dañ koo liggéey. Gone gu ñàkk jom, gone gu yëruñu ko, gone gu yëral wutaluñ ko ndey ju baax, gone goo xam ne si ci télé bi lañ takkee ndeyam, gone goo xam ne ci internet bi lañ takkee ndeyam, ndey joo xam ne si xamul fu mu ndeyoo, indaale ay jikkoom, indaale jikkoy mbokkam, nga indi ko am ca doom, doom ja yëroo ko, toogoog moom, nekkoog moom ba nga xëy am sa sas tuut, investiroo ci sam réew, jéem a seet doo fa liggéeyee, nga dem daggal ko ci visa, andi ko ci fii ak li ma la wax lépp ne moom ngay nekk ak moom fii, bu finalement nga mujj ko di abandonné, loola lépp nga maase ko yàq. Booba bépp da ngaa deful ci moom ab yar. Waaye fii li ma leen waxoon rek, ku fi indi gone te Yàlla dogal yii ma la wax jaaru ci it, la nga ci bëgg doo ko am. Ndax ñi fi indi doom ñëpp lañ ci bëgg dem ëllëg toog Sénégal ñu di leen aw, dégg nga, ñu koy toog di ko bondee ci seen kanami nawle ya nga xam ne seeni doom nekkul fii. Waaye loola du am, weer seen bopp dong nga ci am, waaye loola du am. Weer seen bopp moo ci am, waaye loola du am. Gone yu ñàkk jom a ngi ci réew mi, gone yoo xam ne dañuy gengeeg seen baay, gone yoo xam ne seen baay da leen di toggal, gone yoo xam ne seen baay da leen di raxasal, gone yoo xam ne seen baay sax moo leen di tàngal café, fekk leen ci salle bi jox leen ko. Ngay yar rek, ngay yafal rek, la ngay yafal de na la wóor na bukki nga yafal. Te.
Te bés bu màggee balaa dem fenn dërëb bi yow lay jëkk a fàdd. Koo ci gis tey jii am na jafe-jafe bu toll noonu. Te gone yi bu fekkente ne jub nañ it, mooy bu fekkee nekkuñu ci lexoor gu mel noonu it, ñoom seen bopp la leen doyub liggéey. Loola moom mën nañ la caa noppal, ndax duñ la woo fenn sa doom ji ne di nangam, danañ liggéey te dañ tranquille. Waaye nag duñ weesu lu dul seen soxlay bopp. Nuñ ne siiw amee kër ba abal la sa kër ga ca Sénégal, nuñ ne siiw toxal seen yaay ak seeni rakk, bàyyi la nga nekk ak seeni tànta ak seeni rakk, doo jóg ci coono mukk. Kon nun sens bi ñu waroon a am mooy doom yi ñu Yàlla jox, ñu xar suñ tànk tubéy ci jéem leen a jàngal ñu yow. Gis nga jamono ji boo jàngul doo dem fenn. Jamono ji boo jàngul, yaag bukki yéen a yem, yaag mbaam yéen a yem, yaa ko ñay yéen a yem. Lëfër lëfër yi rek dunde doole, waaye na la wóor na boo tëlee bu soob Yàlla da nga daanoo. Kon nag na ngeen xam ne ñi nekk fii genn wàll gépp gépp ñu ngi ciy souffrir. Koo ci gis ma nga fees dell ak i awee ca këram yoo xam ne si dañ koy convoqué. Benn muy autorité di la convoqué ndax loo koy def mu dem di la kalaame. Waxoon nañ ci sujet bu le passé koo xam ne si dañ ko fee indi, te kooko fi indi léegi kooko doomi rakkam la wala doomi magam, mu dem indi ko fi. Gone ga ñëw yéefus comme nii ma leen wax, ba finalement mu bëgg a jël décision na da koy delloo Sénégal, mel na ku nekk ci Sénégal te culture yi yemuñ sax. Gone gi nga ñëw fi jàngal ko làkk wi, gën laa yeewu, gën laa xam liy dox ci jamono, li dox li jamonoy doxi lépp moom mu xam ko. Nga xëy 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 yow ànd ak sa gumba bëgg a ñëw jàpp ko na dama ko yóbbu Sénégal. Ngir lan? Ngir tànta ji nga yor fii, dégg nga, bañ gi mu ko bañ ngir wu jëm wa ko jur ci Sénégal tax nga taxaw ne mu taxaw la ne day génn kër gi wala da nga ko yóbbu Sénégal. Yowet nga ànd ak moom ca loola ba xale ba xëy gàddaay génn daw, ñu wër ko wër gisuñu ko, ba autorité yi ñoo leen mujj convoqué. Ñu ñëw ñu dikk ne leen xale baa ngi nii, nee nañ da ngeen koy dóor. Te fekk yow nga yàgg fi lool, yor sa permis di dawal, di def transport fii lu mel ne camionniste nga di ko def. Dégg nga, ñàkk yow tax nga dugg ci guuta gu mel noonu, xale ba far dugal la ci biir kàmb ga. Xale ba wax ne juróo ko da nga koy dóor, ñu ne dañuy def test ADN, su fekkente ne juróo ko danañ la tëj 6 ati kaso, danañ la aman nangam ci euro. Ñaata nit la dal fii ci biir réew mi? Ñaata nit a indi fii seeni doom xëy matt seen baram bi tax naan bu doon léegee? Te bi ñuy def ak njaaxum yépp yaa ngi jàkkaarloog ñoom. Bi nga dëkkee ki nit ñuy def ay njaaxum ñi di la ko wax, yaa ngi jàkkaarloog ñoom. Ba finalement nga xëy gedd nit ñi dem toxu ji. Boo demee la nga toxuwaale lu la fa mën a dal, ñii taxaw di observé, ñi ngi observé te danañ la reetaan bëccëgum dara kemb te doo ci mën naa da wanaa goota. Li ci ëpp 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 ak dëgër bopp ak ñàkk xam ak ñàkk yow ak ñàkk jàng ak ñàkk am kilifa moo leen ko teg. Moo leen ko teg. Ku andeegul bul andi. Andi gi solution amagu ci kenn ku ngeen mën a wàññi ne andi na fi njabootam dem toog ca Sénégal, ñu di ko yoral lépp mu toog, amul. Amul, boo doon wër ba mu daj doo ko gis. Kon nag solution amu ci, avantage it amu ci. Kon loo xam ne si nag yaa ngi koy def, say morom di ko def te gisuñu ci avantage, gisuñu ci solution, loolu koy wax dëgg Yàlla bàyyi ko daa gën, te da nga ci am du doo daanu Yàlla. Ndax alxuraan ji nga leen waroon a jàngal, yarub diine bi nga leen waroon a yar, Yàlla da la koy topp. Ndax joxu la ko ngir lu la noppal, dafa la ko jox ngir nga def ci ñoom yii ma la wax, yar ko yarub diine, ndax bu yàggee islam ji mën a yokk. Waaye gone goo xam si jàng nga ba watt sab kaamil, ñu koy seppee la ca daara ja, dégg nga, nga xañ ko alxuraan ja, xañ ko diine ja, xañ ko éducation ba, bu yàggee mu soppale ko agresseur rek dal ci sa kaw ba ci gum dana kàmm te kenn du la yërëm, kenn du la ñee. Ndax yar dañ koy tàmbalee ci wutal ko ndey, waaye ñi ci ëpp soxna yi ñuy takk duñ ko takk ci normal, takk ci internet, takk ci tolluwaay. Léeg-léeg gis dof boobu sax li muy wax danaan man sama doom man bëgguma fi ma jaar mu jaar fi. Kon kay yow li la sa baay def ci yow da nga koo bañ, da nga koo xeeb. Sa baay ba mu koy def ci yow lii nga koy, lii nga taxaw moo taxoon mu di ko ci def. Léegi nag nga ne loolu du ma ko def sama doom ndax di bëgg lu ko noppal. Na nga xam ne wóor na la ne bukki ngay yefal, bukki ngay jël yeew ko ci kër gi di ko yefal. Yefal googu nag bu jógee balaa fàdd kenn ci sa kaw lay jëkk a fàdd. Ñi fi indi seeni doom koo ci jokkal rek moo wax la loo xam ne si yow da nga suur doom ba faw bañ ko am ci àddina. Doom ya nga am ci biir réew ma it te mënuñoo dikkit foofu it andiwuma doom rek génnewu la ci. La la ca war dee ko def, di contrôler seen yaay ba xam fan lay dugg ak ñoom. Ndax doom bu bëggee lu luxe, doom bu bëggee lu luxe te amul ay moyen, ci sàcc dong lay mujj, sàcc dong lay mujj. Ndax gone bu fekkee mi ngi ci TikTok bii, xeetal yaramam bii, bëgg lu luxe, dégg nga, lenn lu ne mu di ko def, bëgg di sol, bëgg di def lu ne, bëgg nit ñi di ko gis.
Te amu ko, bu yàggee dana ko sàcc, dana ko def. Sàcc ci lay mucc, te sàcc moom képp ko koy def doo mucc. Kon nag tey sujet bi mi ngi noonu, ñu ngi leen di jox dig dajee ci beneen numéro. Di nuyu Sénégal, di nuyu pays Wasaye, Gambie, Guinée, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mali, Côte d'Ivoire, Gabon, Burkina Faso, Ghana. Ñi ngi nuyu ñooñu ñëpp, Niger, Nigeria. Ñi ngi nuyu mboolem pays wasan yi nga xam ne ay africain lañ. Ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk foofu waaye ma di nekk, te xam ne lii ñu leen wax lu ñu dund la, lu ñu xam la. Waxantu wuñ, tëttundu wuñ, lenn lu ci ne mën nañoo dox ak yow ba duut baaraam ci lii nii wax ne la mi ngi nii moo xew fii ci fépp. Waaye tey jii daal parents yi nelawatuñ, ñi ngi am ay jafe-jafe. Si am na ci doom yi nangu ñoo liggéey, liggéey boo leen jox ñu daw, liggéey boo leen jox ñu daw. Boo xëyee ñu fajaru, boo wóoree na yaa ngi ci fabrique bi, ñu del si waat ci kër gi tëdd di nelaw, loo togg ñu lekk ko, duutu luñ fay luyaas, occupé ab lal boo xam ne si mënoon nga ko jox keneen. Seen yaay na ci Sénégal di wutali gàllaa jàkk xam nga sab xol di gën a tàng te la nga ca bëgg doo ko am. Da ngaa déclaré Yàlla guerre, te déclaré Yàlla guerre nag yàgg yàgg guerre bi këpp ci sa kaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.